Gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmaina, amin. Wa radiyallahu an sayyidi alxasani saahibi haasihi alxadarati alsharifati alkarimati. Ñu ngi nuyu bokki jullit, bokki taalibe, bokki deret, dëkkandoo yi fi teew. Ñu ngi leen di nuyu ci xadara bu tedd bii di xadaratu Cheikh El Xasan, di leen nuyu ci turu kenn ci njabootam, kenn ci sëtam, di Sëriñ Mbàkke Taala, xalifatu Sëriñ Taala Njaay ibnu Sëriñ Ousmane ibnu Si Xasan radiyallahu anhum. Di leen jottali it ay kàddoom ak tuuti ci sunu yëg-yëg ci jotaay bi, ndax boroom dëkk bii di Tuubaa ga nga xam ne li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Tuubaa goo xam ne moom la ñëppi wut, muy texe tey ak ëllëg, di dëkk boo xam ne jaam bu nekk jaamu Yàlla nangu ko, nangoo te jëpp te namm Yàlla, bëgg Yàlla, mu loolee mu feeñal ko ci gaa yu baax yii, mel ne Sëriñ Tuubaa ak ñooñam, kàngam ya ko waroon, mel ne Seexi Xasan ak ñene demee. Ñooñee di ku leen gis, gëm leen, bëgg leen, sopp leen, di leen addiyaal te di leen liggéeyal, mën ngaa am njëgu Tuubaa, maanaam biya bi lay yóbbu Tuubaa. Tuubaa dafa am xaqiiqa, dëgg dëggi Tuubaa. Lii nag zahir si la, takk ndeer bi la, waaye ku bëgg dëgg dëggi Tuubaa fokk nga ji sàmmoonteeg sart yooyu ci bayit woow yi. Sëñ Daaru Xasan bokk ca ña nga xam ne ca tànnee fi sëñ Tuubaa ya, tànnee fi ya taxoon mu ne duuri wa maa li ixtiira min jiiraani naajiyatun min jaalibil xusraani. Man de Xadimul Mustafa, samay kër ak li ma Yàlla tànnal ci ay dëkkandoo ñu war a dëkk ak man Tuubaa, ñooñu de mucc nañ ci lépp luy waral pertaange, mucc nañ ci lépp luy waral pertaange. Te ku ne xam na ne sëñ Daaru Xasan, sëñ Tuubaa ko tànn, def ko dëkkandoom fii ci Tuubaa, boo ko ca boole ko ca dëkkandoo yam gën a ràññi, gën leen a nawloo, gën leen a defoo, dëkk ak ñoom fii ci Touba. Loolaa waral quartier bii nga xam ne foo ne Daaru Xudus ne Daaru Njaay, muy kër sëñ Xasan, tam jaayoon cër ba ci njëlbeen ga, jaayoon na cër ba ci njëlbeen ga, waaye sëñ Tuubaa loo ko jaay mu fay la lu ko ëpp. Cër boobee mujj na faye ko quartier bee nga xam ne tey xam nañ ko baax, muy quartier sëñ Daaru Xasan, fa këram gu mag gee ne, daaraam ju mag ja, jàkkaam ju mag ja, njaboot ga wër ko. Mujj yeex naa séddu, waaye séddu na feetu sëñ Masamba. Loolu di ay seetlu yoo xam ne mënuñ ko woon a ñàkk a wax ci xam gu nu xam ne sëñ Daaru Xasan ku sëñ Tubaa defoo la, ku mu jegeel boppam la, ku mu lëngoo la, ku mu nawloo la, waaye ku mu nangul ak taalibeem la, waaye ku mu sédd la it, waaye ku mu gërëm la. Ba ca bëyitam yooyee, bayit ya di am ràng, maanaam ceenu or, ceenu jamaa gu rafet goo xam ne saa su xëyee moom ceen gi day gën a cher, ceen gi day gën a fort, ceen gi day gën a rafet, ceen gi day gën a lerleri, muy ceen goo xam ne sëñ Tuubaa ko jël ràng ko Seex Xasan ci jazaaka rabbuka fi daarayni yaa Xasanu Xayran bi jaahi allazi min najlihi alxasanu faalam bi anniya raadin anka mutalibun an jaaka alfawzu min mawlaaka wal mikanu. Yooyu bayit bu tuggee ci sëñ Touba jëm ci jenn jëmm ci ña ko wëroon, kookee sëñ Touba re sol na ko, solol na ko ràng moo xam ne, solol na ko ceen goo xam ne ceen gu taaroo goog gu ñëpp doon wut, sëñ Touba solol ko si Xasan. Te bi fi nii tey ceen googi day gën a leer, day gën a cher, day gën a màgg, day gën a rafet te day gën a foor. Ceen la goo xam ne ba léegi mi ngi fii wékki ci Daaru Njaay. Loola bokk na ci cër yi sëñ Tuubaa cëral si Xasan. Te kat naajiyatun min jaanibil xusraani, ñi dëkk ak man Yàlla tànnal ma ko, joxoñ ma leen, ma tànn leen ñu dëkk ak man, ñooñee mucc nañ ci lu waral pertaange. Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Moustapha de nee na woon sëñ Moussa Ka, na nga ne waa réew mi, man Mouhamadul Moustapha de maa ngi fii fi Touba, dëkk ak ñi suñ borom settee ci suuratul xasri. Ñi suñ borom settee ci suuratul xasri ñooy ñan? Wal asri inna al insana la fi xusr illa lasina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Suñ borom moo ne giñ naa ci jamono, doomu aadama yi perte nañ ñëpp ne ha, mu ne illa lasina amanu, ndara ñu gëm Yàlla, wa amilu salihat tey jëf lu baax, wa tawaasaw bil xaq di dénkante dëgg, wa tawaasaw bis sabri dénkante muñ. Loolee ci la sëñ Daaru Xasan ne, ci la njabootam ne, moo tax sëñ Tuubaa tànn ko boole ko ci ay dëkkandoom. Te li fi jib léegi ci ay waxtaan lépp di mbindum sëñ Daaru Xasan diggam ak sëñ Tuubaa, feeñal na ne sëñ Daaru mooy koo kii allasina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Te kat kenn ku nekk suñ la woo, nit ñuñ woo ñu ne ci turu seen kilifa la ñu wuyoo, mbalaan moom mi sëñ Daaru Xasan yiiru ak caq boobu mu takk muy ceen boobu yi ci la yiiraale mboolem ku bokk ci moom, di doom, di deret, di taalibe, yéen a ngi ci biir.
Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mboole ñu jéggal. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi sëriñ Abdou Xaadar mi fi nekkal sëriñ Darou Assane. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu guddal fanam te may ko wér, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal maamam sëriñ Darou Assane mu def ci lu kawe njortam, te mu ànd ko mbooleem njaboot sëriñ Darou Assane gépp, góor yi, jigéen ñi, mag ña, ndaw ñi ak mbooleem taalibe yi. Ñi ngi am mbégte bu baax ci jataay bi nga xam ne Jamaahatu Ahibaa u Seex Asan bu Tuubaa Daaru Njaay moo ko darajaale Jamaahatu Ahibaa u Seex Asan bu Tuubaa Kër Wele, muy ñaar yoo xam ne ci déggiin man nga ñaar, waaye lépp benn la, ndax ñoom ñëpp ci mbalkam Sëriñ Darou Assane fa la ñuy naane. Kon muy liggéey boo xam ne liggéey bu amu am solo la. Loolu nag daayira Kër Wele ci njiital Sëriñ Bàcc mi nga xam ne moo jiite Jamaat Ahibaa Sëriñ Tuubaa Kër Wele, mi ngi xam le ne ginnaaw bu ñu sante Yàlla bu baax, sant itam Sëriñ Darou Assane bu wér a wér, ñu ngi sant mbooleem Jamaat Ahibaa Sëriñ Assane bu Tuubaa Daaru Njaay, ndax lii ñu leen defal dafa rëy ci ñoom lool, kawe ci ñoom lool, ndax say mbokki julli, say mbokki taalibe darajaale la lu mel nii nga xam ne yow ak ñoom yéen a ci yam benn wàccuwaay, ñu jaglee la ci ab cër, loolu sant Yàlla mënu ko féete kaw. Ku ñuy xamle ne ñëpp daayira bi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñëpp ñi ngi maas am xol bu sedd lool ak xel mu dal ak yaakaar ji dolli ko bu baax a baax ci liggéeyu Serigne Darou Assane bii nga xam ne amuñu lenn lu ñu mën a def wala lenn lu ñu wax lu dul rek jaay sunu deret, sunu alal, sunu njaboot lépp jëppale ko Serigne Darou Assane. Ginnaaw nag bu ñu jiitalee suñu borom mi nga xam ne moo ñu bind, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne la sa amee lu li sa waa mayur di rabu san waate wa rabu lardi, dafa xam ne du ma jàng jëm ci kenn ku dul borom asamaan yi, muy suñu borom subhaanahu wa taala, borom asamaan ak suuf, muy suñu borom subhaanahu wa taala. Ñu itam noonu lañ fa seen def. Waaw, xam naa kon ñu jéggul rek ci dog-dog boobu. Kon loolu la ñuy wax te mooy fas yéenee Dëgmal Sëriñ Darou Assane te duñ ko boolee ak dara. Loolu nag liggéey bi nga xam ne moom ci lañu nekk, ci lañu fas yéenee wax. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla bu baax, sant it daayira bu Daaru Njaay ci jëf juree yi ñuy jëfal, di ci am mbégte bu baax, di ko tam Sëriñ Moussa Dieng mi nga xam ne moo jiite daayira bu Daaru Njaay ak Sëriñ Bàcc. Loolu dinaa def ab taxaw seetlu, ndax 1997, 5 mai 1997 bi ñu taxawal daayira bi jamono ay ba sonsan, ñaar ñi nga xam ne ñoo jiitee ñaari daayira yii suñ gënee jamono seeni at néew na lool lool ba yegg sax. Tey jii nag ñu doon ay jëwriñ ci liggéey Sëriñ Darou Assane bii. Kon loolu képp koo xam ne yaa ngi ci liggéey bi rek di ndaw, war ngaa bàyyi xel ci loolu. Ginnaaw sant nag suñu mag ñi nga xam ne ñoo ko téye ba liggéey bi jekk si ñun bañ mën ci am taxawaay bi ñu ci am. Kon loolu képp koo xam ne ndaw nga te nekk ci biir daayira bi ak foo ci mën a nekk, war nga bàyyi xel loolu. Xam ne suñu borom du wàcc kenn, doomu aadama du wàcc kenn des. Ñu góorgóorlu ci baax a baax. Kon nag ñi xam ne liggéey bi ci boppam amu ci kenn koo xam ne war nga ne war nga cee am niig-niigal, wala nga am loo ci xebat, wala nga am lenn loo ci deltu gannaaw. Dañ cee war a dem ba ca tàkk. Na nga xam ne saxaaba ya noonu lañu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xare Badar rek ak mboolem xare yu mën a doon, jaayoon seen deret, seen njaboot, seen alal, jëbbal ko suñu borom subhaanahu wa taala ba suñu borom fay leen ajjana. Ñuy dem taxawaay boobu lañu war am ci liggéey Sëriñ Darou Assane bii. Te xam ne képp ku jaar ci yoonu baax di dem faaw gàllankoor yi taxaw. Damay dégg kilifa di ko wax, Sëriñ Ibrahima jëm dafa wax ne mbirum suñu borom mu jóg mu ne seytaane sa kay gàllankoor, seytaane su toll na mbir mu baax moom a jóg noona noona lay toll. Kon ñu xam ne képp koo xam ne yaa ngi jëm ci yoonu baax di dox, munoo ñàkk ay gàllankoor, munoo ñàkk ay ñoo xam si ni ne ñoo lay xëy na wax loo xam si ni mën na laa tax a découragé wala xeet yi mel noonu. Kon lépp nañ ko boole takku say takku sunu gannaaw te dëgg ma Sëriñ Darou Assane te bañ a geestu. Loolu moo ñuy may ngërëm fii ci àdduna, di ñu may ngërëm ëllëg yamal xiyaam. Ginnaaw bu loolu jàllee itam, ndaw ñi ñu xam ne fi liggéey bu toll nii am na ci taxawaay bu mat sëkk boo xam ne kenn ku nekk ñun war na cee góorgóorlu. Ndax bu ñuy wax ndaw dafa am solo lool, am solo lool ci loo mën a gis. Ndax benn borom xam-xam day wax ne woo xam sa ndaw yi tey mu waxal sa ëllëgu réew. Kon ndaw ñi ñu gis nag ci liggéey bi ñu engagé wu moo tax ñu am yaakaar yi ëllëgi daayira bi, ndax am nañ ci pësteef, am nañ ci jom, am nañ ci yéene, am nañ ci itam yaakaar ju bat sëkk Sëriñ Darou Assane. Kon li des rek mooy ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ne ci kanam, muy jëwriñ daayira bi, jamono bu nekk ñu leen wan yoon wu leer nañ ci ni nga xam se ni ne nooñu war a nekk ci ab daayira, doxalin yi ñu ci war a doxale, jëflante yi ñu ci war a jëflante, ak liggéey yi nga xam se ni moom lañ ci war a liggéey, lépp tegu ci xëy ci sunna ak lu baax lu mën a doon. Kon loolu ñu ngi bàyyi xel baax a baax. Ginnaaw loolu daayira bu Kër Wele itam di soññe bu baax membre yi daayira bu Kër Wele ak mbooleem jamaat ay baax seen ak fu ñu fu mën a nekk yépp, ñu góorgóorlu bu baax a baax ci màggal seen Darou Assane gi nga xam si moom lañ dëgmal, te muy tombeek 2024 insha Allahu taala, tombeek 100 at seen Darou Assane ci biir suuf, ñu koy tudde centenaire. Loolu ñu ngi ciy soññee bu baax te xam ne 100 at sëñ Darou Assane 1924 la génn àdduna ba 2024, ku Yàlla boole ci nga fekkee at moomu ko war ngaa sant Yàlla bu baax a baax, waaye war ngaa góorgóorlu, war ngaa soññee ko war bu baax a baax, ndax xamoo ba xam ñaar téeméer at sëñ Darou Assane dana la fekkam déet. Waaye ñu xam ne góorgóorlu ci bu baax a baax mooy tax li seen nekk sunu kanam ñu mën cee dox duñu am benn coono. Ginnaaw loolu commission yi nga xam si ne ñoo nekk ci daayira bi yëpp it ñu xam le ne ñu góorgóorlu ci di ci wuy ji ci daayira yi samedi yi ak réunion commission yi ak lépp loo xam si ne daayira yi ñu ngi koy woote muy bis yu mel nii lu mu ci mën a doon ñuy bàyyi suñu yitte yëpp, ndax dañoo jaayante ak sëñ Darou Assane dafa seen a cee nekk te moytandiku nag samba alaar. Loolu sëñ Abdou Lahad da cee mos wax benn waay, dana ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waama dee bu soobee nga fob sa ndab fu mu ne curul nga teg ne fi ëpp ndox tegaat feneen. Mu ne ko nee nañu seen ña tegoon seen ndab ci benn barab seen ndab na feexat bay tuur, yow ma nga xam ne fu ne nga tas na fekkee naa la tax na jóg loolu na galax ndi ko sax boo demee doo ko fekk. Kon nit day way am fu mu féete, ñu xam ne fii la féete, waaye nit koo xam si ni ne bu teyee nga ñu ëllëgee ko weex kenn xam foo féete, mbooloo mun dem ci gis la fa, Loolu jukkee ñàkk fayda la, nañ ko moytandiku bu baax a baax. Kon daal ngir bañ a guddal rek, kàddu yooyu lañ bëggoon yëkkati di dolli sant Yàlla baax, sant it daa Daaru Njaay baax, waaye sant itam borom bis bii ñu tuddee bis muy Sëriñ Taala. Sëñ Mbay Longoor li mu ci wax doy na sëkk, jëruñ ci dellu si waat. Waaye am na ci loo xam ne dinaa ci barkeelu tuuti, ndax Sëriñ Taala ginnaaw suñu borom jàllee lépp loo xam ne xam nañ ko ñun ci histoire Sëriñ Daaru Asan, ci histoire Sëriñ Daaru Asan laa wax, ginnaaw bu Yàlla jàllee nañ ko seen Sëriñ Taala. Loolu ab njaay mii toog mën na koo seet, jàpp naa bu ñëwee kàddu yi faaw mu jaar ci. Ba ñuy tàmbalee gëstu Sëriñ Daaru Asan, bari na ci loo xam ne journal Al Hasan numéro 1, bari na ci loo xam ne Sëriñ Taala moom moo ko nettali ña demoon ci moom doon ca gëstu, ku mel ne ab njaay wilaaya ak mu njaay si nag ak ñu mel noonu. Kon jëmm la woon joo xam ne ab taxawaayam ci biir kër Sëriñ Daaru Asan dafa ràññi ko woon lool, digganteem ak mboolem njaboot Sëriñ Daaru Asan gépp, moo xam góor ñi moo xam jigéen ñi, amu woon fa lañ ci kenn, ñëpp la yemale woon, ñëpp la bootoon, ñëpp doonoon ak njabootam, moo xam muy góor moo xam muy jigéen. Loolu ñun mën na xam nañ ci dara, ndax bari na ci loo xam ne daa nañ ko fekkee, xam nañ ci lu baree bari. Digganteem ak sëñ Moustapha Fati mii mën na ci wax lu baree bari, lu baree bari sax. Ab taxawaayam bu rafet, xel koom yaag ak liggéey Daaru Njaay yi yëpp xam nañ ci dara. Kon ko jëmm ju mel noonu suñ ko tuddee bi si mel ni Yàlla fekk loola ko, war nga xam ne am nga tawfeex gu mag a mag. Kon loolu nañ ci bàyyi xel te xam ne mag ñooñu dañoo raw. Yaakaar ak am na benn daara bu ma ko wax ku mel ne sëñ mu Njaay Asan doon nañ exemple, sëñ Mbay Faalo mii doon nañ exemple, sëñ Abdourahmane, sëñ Ousmane, ñi keneen ak keneen. Seen lépp dañ ko defoon, joxoon ko sëriñ bi, joxoon ko sëñ Tuubaa, waaye joxoon ko itam sëñ Mun Musaa mi tombé na seeni jamono. Kon loolu ñun ñi nga ay ndaw lañ, waruñoo bàyyi xel loolu bu baax a baax te xam ne loolu rek moo ñu may ngërëm fii ci àdduna, di ñu may ngërëm ëllëg yamal xiyaam. Kon nañu bàyyi xel baax a baax. Kon xam naa daayira bu Kër Wele mi nga xam le ne bi mu ñëw def àndaale woon benn kakara boo xam ne da ko fas yéenee jëbbale daayira bu Daaru Njaay. Xam naa loolu sëñ Moustapha Dieng ak ñi nga àndal nga ñëw jege si ñu remis leen kado boobu, te xam ne xeeb nañ ko lool nag, bu ñu sañoon mu ëpp lool la, bu ñu sañoon it lépp lu ñu def ci bis bii ñun ñoo koy def, ndax jaral ngeen ñu ko, suñuy wóllëre ngeen, suñuy dëkkandoo ngeen. Bari na ñoo xam ne fii ci daayira bu Kër Wele am na ñoo xam ne si sax dañ naan xanaa yéen Daaru Njaay ngeen dëkk, ndax relation bu rafet bu xóot boo xam ne am na seen digganteeg membre yi Daaru Njaay yi. Am na ci Daaru Njaay ñoo xam ne dañ naan xanaa daayira bu Kër Wele ngeen dëkk ndax relation. Loolu nag Yàlla sax, Yàlla jëm kanam, Yàlla suñu borom musu seytaane ak lépp lu ko nuróol, saxal ci liggéey sëñ Daaru Asan ak njabootam. Kon sëñ Moustapha xam naa ma ngeen jege si rek ñu jox leen kàddu boobu, bu ko defee ñu mën a joxe kàddu gi insha Allahu taala. Maa ngi jéggu nag lépp lu jub sant suñu borom, lépp lu ci dëng ngeen jégal ñu ko. Wasalaam.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar baax. Tey jiite si nuyoo boobu sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, xalifa sëriñ Daaru Asan Ndiaye, ak mbooleem njaboot sëriñ Daaru gépp, waaye di ci jagle ab nuyoo yi mbooleem njaboot sëriñ Ousmane gépp, nga xam ni bis bii tey kenn ci njaboot gi dañ ko dara jaaleel. Kon noo ngi nuyu sëriñ Abdou te di ko ñaanal bu baax, di ñaan suñu Borom mu gën a guddal aw fanam te may ko at wér, ndax kilifa kat dafa mën ko ñàkk ci nit ki, te am kilifa yi dafa am solo lool, te moom day mat nañu kilifa. Kon noo ngi koy ñaanal bu baax gannaaw ba mu nangoo doon suñu kilifa. Kon yal na fi Yàlla yàggal, yàggal fi njaboot Sëriñ Daaru Asan gépp. Waaye di nuyu ki nga xam ne moom lañu darajaalee bis bii di sëriñ Mor Taala, sëriñ Mbakke Taala mi nga xam ne moo fi toog ab toogaayam ak mbooleem njaboot sëriñ Taala yépp, góor jigéen bàyyiwuñ ci kenn, ba taalibe yi, soppe yi ak mbokk yépp noo ngi leen di nuyu. Nuyoo boobu nag noo ngi koy def ci tur daayiratu jamaatu Ahibaahi Cheikh Al Hasan kàtt bu Daaru Njaay, te sëriñ Moustapha Dieng jiite ko, ak mboolem waa kàtt bu Daaru Njaay. Noo am mbégte moo xam ni tey mënuñ soo tudd suñu làmmiñ.
Ndax bis bii day li ci daje bari na lool, ba buñ ko bëggoon a wax mën nañ fee fanaan te liñ ci bëgg a wax lépp du tax mu mat. Kon noo ngi am mbégte lool ci bis bii, ak it di sant bu baax it suñ mbokk yi ñu bokkal ko Sëriñ Daaru Asan Njaay, ndax mel na ni ñëpp teew nañu, waaye di ci bele ak cant nag kàtte bu Kër Wele, ndax bi ñu amee xalaat bii te def ko ngir waajale ko bisub Sëriñ Daaru Asan bi, dañ ne woon kat jëmm ji nga xam ni tey moom lañ jaglee bis bi di Sëriñ Taala, jëmm la joo xam ni kër Sëriñ Daaru Asan la fi nekkaloon, Sëriñ Daaru la fi nekkaloon. Kon loolu baax na, kon bu ñëwee ñu yaatal ko ba ñun bokkal Sëriñ Daaru ñëpp. Tax ñu ne woon kon nañ ko tuddee daayira jamaatu Ahibaahi Seex Asan bu Kër Wele ci njiital Sëriñ Bàcc. Gis nañu rafetaayu jëf jiñ ci jëf ci wuyu ci rafet wi, waaye at pësteef bi nga ko booleel at yéene yu sell yi. Waaye ci Kër Wele lañuy jaare di nuyu mboolem nag jamaatu Ahibaahi Seex Asan gépp ci njiital Sëriñ Xaadim Imam mi nga xam ne moo jiite section bu Touba ci bis bii nga xam ni ni nga koy def, waaye kat Daaru Njaay di ko def, waaye ci suufu nag section bi nga xam ni comité directeur bi nga xam ne mooy comité directeur bu Touba te Sëriñ Xaadim Njaay imam jiite ko. Ndax lii daa bokk ci waajtaayu màggalu Sëriñ Daaru Asan Njaay, saa buñ ko waajalee ñu tànn kenn ci njaboot gi jaglee ko bis bi. Kon moo tax bis yooyu. Kon noo ngi sant mbooleem waa jamaatu Ahibaahi Seex Asan gépp, mbooleem kàtt yi fi teew. Gis nañ Gédé ak Foras ak jàmm gën a fépp, ndax ku lim doo matal baa nga jël. Kon noo ngi sant ñëpp ci turu Sëriñ Moustapha Dieng, di sant kilifa yi nga xam ne teew nañ fi ngir jëmmal jotaay bi ci njiital ak teewaayu Sëriñ Cheikh Mame Sey ak doomam yi nga xam ne ñoom ñoo teew nii ci njiital Sëriñ Moustapha Sey Dieng ak mbooleem ñi ko bokkal di majlis bi. Mel na ni kenn kenn desul. Di sant bu baaxit nag Sëriñ Mbacke Taala ak njaboot Sëriñ Taala ci bis bii nga xam ne dañ koo jagleel Sëriñ Taala, te Sëriñ Taala di kenn koo xam ne danañ ci dikkaat bu soobee Yàlla ci njaboot Sëriñ Daaru. Waaye daal noo ngi sant bu baax Sëriñ Mbacke ak njaboot Sëriñ Taala gépp, ndax taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci bis bi, ndax kere bi fi ndaw yi ñëwee ngir yëgal ko bis bi, taxawaay yi foofee la tàmbali ci kàddu cant yi ak yittewoo gi mu yittewoo bis bi, soññ ci ku mu bokk Sëriñ Taala ak njaboot gépp. Loolee wane na ne liñ doon def kat safoo na ko, waaye njaboot Sëriñ Taala yi safoo nañ liñ doon def, ndax mel na ñëpp a ngi teew ci ñi mën a teew ñëpp. Kon noo ngi jagle ak kàddu cant di ko teg ci loxoy Sëriñ Mbàkke Taala ak mbooleem njabootu Sëriñ Taala gi, bàyyiwuñ kenn ci góor ak jigéen, ci ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew ñëpp. Ci biir cant ko doon dugg lépp bu teewee ci loxoy Sëriñ Mbàkke Taala, jàpp nañu lépp dana mat. Di ko ñaanal bu baax it ni ko mbokk yi waxee, ndax am na yéene ci liggéey bi, te loolu yaakaar naa mbooloo mi ñu bari xam nañ ko. Kon liñ ciy wax mooy ñaanal ko baax suñu borom guddalal fanam, may ko at yow ba lim ci yéene suñu borom may ko kàttan mu def ko nu ko bëggee. Di soññee nag ci ni ko sëñ Moustapha Gueye waxee, ci ndigal sëñ Moustapha Dieng ak sëñ Xaadim mi jëwuñu sa communauté bu Touba, ci bis yi nga xam moom lañ dëgg ma suñ kanam, te bi ci njëkk di këppantum bi di ndigal loo xam ni sëñ Abdou Khadir soññee na ko. Kon président imam wax ni mi ngi ciy soññ ñëpp, mu jaar ci sëñ Moustapha Dieng miy jëwuñ ji di soññ kàtt bu Daaru Njaay mboolem ñëpp, ngir bis boobu kat mooy ndigal li teew suñ kanam, te ñu fas ko yéenee dem def ko ni ko sëñ bi bëggee dellusiwaat. Loolu kon noonu ci soññ ñëpp. Waaye balaa booba am nañ ensemble sa bu ñuy amal sa kër Wele, ñu bëgg ñëpp teewe ko, ndax ensemble sa ba daa bokk ci wàccaayu màggal gi, ndax dañoo bëgg ñun li fi ñuy àgg màggal gi genn yitte la ñu am muy màggal Sëriñ Daaru Asan Njaay. Kon noo ngi waajal ñëpp ci màggal gi, bëgg ensemble sa bi ñëpp waajal ko teel a ñëw ngir bis la bis bu màgg. Bu ci li ci doolee ko rek muy ñun quartier bu Daaru Njaay ci jigéen si Moustapha Dieng mi ngi soññee nag, ndax occasion bi mu am gis na ni tey jii ñëpp teew nañ, rawatina ñu bokk quartier bi, ñu xam ni màggal gi am na lu ñu ci war ñun quartier bu Daaru Njaay.
Am na ay leetar yu ñu waajal. Képp koo xam ne sa leetar agsi na, na nga xam ne moo saw sas. Koo xam ne sa leetar agsiwut it, na nga laaj ñi nga xam ne ñooy wàllu woowu ñu wax la ko saw sas nga fas ko yéene matal. Ndax liggéey bi at màggal gi Sëñ Moussa Gueye am na lu mu tudd, màggal gi dafa tombeet 100 at ginnaaw bi Sëñ Daaru Asan jógee. Ñu bëgg mu nekk màggal goo xam ni màggal gu ràññeeku lay doon ci màggal yi fi jiitu yëpp. Te xam nañ ni noonu la war a demee, ndax mbirum Sëñ Tuubaa la, te mbirum Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Waaye waajtaay wi nag daa am loo xam ne ñun ñoo ko war a jëmmal, ndax du ñu taxaw rek ndeen lépp baax na, faaw ñu jëf ngir li baax ñu bokk ci bu ëllëgee ñi ñuy wax ne ñoo ko baaxal. Waaye Sëñ Daaru moom dara am du des ginnaaw. Kon moo tax sas woowu noonu ci soññee bu baax a baax a baax, képp koo xam ne yow saw sas motagul woon nga fas ci yéenee góorgóorluwaat bu baax. Xam naa dafa guddi, waaye ñu ci bëgg a wax lépp bari na. Li ci des nag mooy ki nga xam ne moom lañ jagle bis bi mooy Sëñ Talla. Ñuy wax ci turu quartier bu Daaru Njaay, di indi ay seede ak ay témoignage ci moom. Ndax bis bi bu nga ko jaglee Sëñ Talla, bokk na ci li tax mooy ñu roy ci ay jikkoom. Te Sëñ Talla day jëmm la joo xam ne si nii bu fekkee ni ñu roy nañ ci moom, suñu tey dana jeg, suñu ëllëg dana jeg. Ndax xam nañ ko, xam naa ko, doomi Sëñ Ousmane la, muy doomi Sëñ Daaru Asan Njaay, bokk fu baax ci ñaari wàll yëpp, ndax diggante Njara Wàqi ak Njara Saya génn ko. Kon ci fu baax la bokk. Waaye musta doy loolu, ndax xam na ni la Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ne lu baax fu mu nekk ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa desee nag ay defarkat ñoo fa ne. Xam nañ moom loolu la xamoon ba li muy bokk bokk fu baax di doomi Sëñ Ousmane, di sëtub Sëñ Daaru Asan Njaay, taxul woon mu doy loolu. Góorgóorlu na ci jëmmi boppam goo xam ne ñëpp mën nañ koo seede. Ndax Sëñ Talla tey sax boo bëggoon wax ci moom da ngay njëkk a laaj sa bopp man fan laa war a waxee ak fan laay def témoignage ci moom. Waaye ndeem na dañoo bëgg na ñun ñëpp ñu am luñ jàngatee ci moom. Ñun li ci suñu xel teewlu danañ ko wax rek, waaye day naqaree waxal, ndax doo xam yow da ngay wax Sëñ Talla ci digg man mbokk yi. Ku nekk xam na ni ku bëggoon mbokk la, ku daa dox ak mbokk la, ku dundal ak mbokk la. Te loolu bu ko yemale woon ci ñi mbokk ci Sëñ Daaru Asan Njaay, nga ne kon xañ na ciw kiif la. Waaye boo dellu woon Njare Wàq jam bàyyi ko, nga xam ne ku bëgg mbokk la. Dara dara musu faa xew toolu otaam dem fa wala mu yeble fa. Ku daa dundal ak mbokk, di bëgg ak mbokk, ku bëggoon mbokk la, te ku mag a roy la ci dundal ak mbokk. Njabootam gii bari na ci ñoo xam kenn génn ci njaboot Sëñ Daaru Asan Njaay yi ngir dundal ak mbokk ak toppatoo ak mbokk. Loolu yaakaar naa ni ñu bari mën na ko seede. Waaye ku amoon taalibe bi la, ku amoon taalibe bi la, kun war a roy ci ak taalibe bi. Ndax moom day maanaam wuute naa tey jamono ji li xew ci xeeti parparloo, musta dox ci loolu. Waaye ku amoon fulla la nag, ndax daam jën Daaru Xudoos te jax soo naan ñëpp. Tey jii boo xooleen kër Cheikh Mahamadou Moustapha, boo fa duggoon di ngeen laaj kan moo Sëñ Talla, koo njëkk a jot mu wax la kan mooy Sëñ Talla, ci ñu ngi doon jëflante at moom, ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Tegoon leen fu mu leen woon teg nag, gëm leen, yëmal woon at lenn. Ku masoon a xam Sëñ Talla xam na lool ci moom. Waaye nag yëmul woon foofu rek. Ku duggoon ko Sëñ Fallu am jaxas, da ngay jàpp ne foofu rek la amoon ay xarit, fa daa jaxasool. Ñun xam nañ ci lu bari. Boo duggoon ko Sëñ Baara nga ne foofu rek la jaxasoo. Ba duggoon ko Sëñ Abdou Laat, ko Sëñ Murtada, kër Soxna May moom waxaale wuñ ko. Ndax àggoon na ba Soxna Bali dayaa wax doomam yi Sëñ Talla mooy seen lépp. Loolu xam nañ ci lu bari. Defoon nañ ko bàyyi, def ko ndijaay, muy Sëñ ci Abdou Bali, muy Soxna Astu, te ji ngi fi. Ku jaxasoo woon ak ñëpp la, loo xam ne ñëpp ñëpp mën nañ koo seede. Kon loolu moo tax bis yii bu ñu ko defee, ñu bëgg ki nga ko tuddee ñu wax ci moom ba bu ñu fa jógee ñu am lu ñu roy ci moom. Loolu mooy jubluwaay dëgg-dëgg maanaam bis bii. Kon Sëñ Talla jëmm la joo xam ne tey li ma sa jàngatee si loolu, ndax ñi ma tudd di doomi Sëñ Tuubaa, ñëw Sëñ Tuubaa, li ñuy baax baax, li ñuy tedd tedd, man day xëm ma, mën naa am de, man xëm ma, te am naa lu ma xam si kër gi kun ne mën naa am xëm, waaye bu fekkee am na bëriwut. Kon li may wax mooy li muy dox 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 mbokk gi, li muy dox dox lépp, ku gëmoon boppam la. Nit ku gëmoon Sëñ Talla, koo xam nit xam nit ku gëm boppam, nit ku amoon personnalité ci anam yëpp, ci incarné nag Sëñ Daaru Asan doo musta suufee fenn Sëñ Daaru Asan Njaay. Lii may wax bu fekkee du dëgg, yéen ñi ma jàkkaar yéen ko gën a xam. Kon jëmm la joo xam ne bu ñu fi dajee daa am luñ bëgg mbooloo mi xam ko ci moom, roy ko ci moom, ndax ku noonu la doon doxee. Mu doon nag ku laabiw, jëmm ju laabiw, jëmm joo xam ni mu nekkoon ni jëmm joo xam ni maanaam li Sëñ Tuubaa di wax naan defar taqoo am teel bi ñëw ne ko dama bëgg jébbal moo ko demal sa bàll fëli ndax defar naa ko, ndax defar taqoo. Sëñ Taala ku mos a taqoot moom donte benn minute la, donte benn saala, dana la wax sa diggante Sëñ Tuubaa boo bokk ci Sëñ Daaru Asan Njaay dañ ci wax loo xam ci moo dama Sëñ Musaa Géey doon wax léegi. Biñ sosee dayla bi jamaatu ay Baye Cheikh Assane, toog nañu at moom lu man ñaari waxtu bu ñu wax Sëñ Daaru Asan Njaay. Band yooyee tey xam naa mu Njaasaan amoon na ci, man mi amoon naa ci, xañ na jamono ñu demee ba taase. Band bi benn bi da ko wax ba mu jeex, beneen bi da ko wax ba mu xaaj, bi mu tàmbalee beneen phase bi foofu la jeexee ci tab ci waxtaane Sëñ Daaru Asan Njaay. Journal bi ñu njëkkee bind Sëñ Daaru amuñ ci luñ ci def, dañoo copier wet wax Sëñ Taala. Kon waxtu wi dafa xat, waaye mën na ci wax lu bari, ndax dañoo bëgg bu ñu fi jógee ñun ñëpp ñu bokkoon royaat bu baax a baax, xam fu ñu teg suñu bopp, xam ni daal jëmm ñi fi Sëñ Daaru Asan Njaay ay royukaay, ay tànneef, ku laabiyu, ku baax, ab muut saadix nag, ab muut saadix loolu moom ñëpp ko. Man day musuma gis benn jotaay bu mu jotaay yoo ak ay kilifaam sol mbaxane. Xool leen foto yi mu am, ku ko mag mu toog sol mbaxane mu musuma gis loolu. Gis naa sëñ Cheikh si la ñëw fii màggal sëñ Ousmane, mu ànd ak moom jox ko addiya am mbàjj, ànd ak moom gunge ko ba ci mbedd suur ay dàll. Loolu man dama ko gis. Tax lii ma wax ni yéen ñi dundoo nañ moom, di ay doomam, di ay taalibeem, li ma ci bàyyi ëpp li ma ci wax, te yéen a ma gën a xam Sëñ Taala. Ñu jóge fa, wasalaam.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di sant bu baax, di gërëm ci jataay bi, di dogal ngànt mbooleem ñi fi teew ñépp ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu bëgg a yëkkati. Lépp lu ci jub ñu sante ko suñu boroom subhaanahu wa taala, lu ci dëng ñu xam ne matarik doomu aadama la, waaye du suñu jubluwaay. Jataay bi nag yàgg na, mbokki taalibe yi fi jaar wax fi wax ju am solo bari na, moo tax daanaka du jar a guddal. Li tàmbalee ci sëriñ Abdourahmane Dieng mi ubbi woon jataay bi ak sëriñ Mut Thiam Mbeng tëjaat ko, jaar ci sëriñ Abdou Ndiaye Wilaaya ak sëriñ Moustapha Guèye, day mel ne mat na sëkk ci lépp loo xam ne nii matoon naa wax. La ca amoon solo rek mooy nit ñi nga xam ne dañoo toogoon doon xerawlu njariñ yooyu nga xam ne nii wax nañ ko, ñu jàpp ko te jéem koo def royuwaay. Ndax kat nettali gi nga xam ne ni moom la ñu nettali gaa yu baax yi, wala waxtaan gi ñu leen di waxtaane, namuwuñ ci rek ñu leen di yéem, waaye liñ ci namm dëgg-dëgg mooy ñu aj suñuy xel ak suñuy xalaat ca seen jëmm ya ak seen taxawaay ya ak seen jëf ya, ngir buñ leen mënta dabit mën nañoo raw suñuy moroom yi deful ni ñuy def. Loolu moo ci ëpp solo. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu defee ko noonu. Ñi fi jaar ñépp nag tudd nañ ko, muy sëñ Darou Assane. Daa neexuta bañ a tudd nag ci jataay bi, ginnaaw dañuy sargal sëñ Darou Assane, defe ko ci barab bi, tudde ko sëriñ Taala di ab sëtam. Kon waxtaane ko, kenn ku ñëw danga ca laal dara, waaye ñu bàyyi xel sëriñ Darou Assane ñaari cëslaay yi nga xam ne ni moom la taxawe woon. Benn bi mooy sariha, beneen bi mooy xaqiqa.
Tam mate ko woon sëkk, fees dell balaas yooye. Bu dee ci sarixa bi, sëñ Mat Caam Mbeng ak sëñ Abdourahmane Dieng andi nañ ci ay tegtal yu mat sëkk ci ne kii de ku doon dund sarixa la, ku doon dund sarixa la. Te bokk na la cay firnde mooy la jiitu gannaaw boo xam ne ni jaam bi kennal na suñu borom subhanahu wa taala, nangul ko, nangu ne amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ga am njariñ, ñàkk gaa jaamu ga di lor ku suñu borom subhanahu wa taala. La ca tega waat mooy gëm ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, moo ko yónni ci jaamam yi. La ca tegawaat di firndeel loola ca lay njëkk ci liy feeñ ci cëri doomu aadama mooy julli. Te lu sëñ Daaru Asan fonkoon la, lu mu bàyyi woon xel la, waaye te daan ko defee ca jàkka ja. Kon loola rek dajaa doy sëkk firnde. Waaye bu loolu yamoon ci loolu ak koor yam daan defit mu doy sëkk, waaye daf cee boole nag ay nawaafil ci julli ak koor ba nga xam ne ni mënees nañoo wax ne daf koo dëkkee woon, mooy julli ak woor. Kon loola lu mat a bàyyi xel la, ndax loolu dafa bokk day li nga xam ne moo ñu fi indi te bàyyi ñu fi. La ca tegawaat dama koy gàttal rek ndax liñ jël ci temps bari na, mooy doomu aadama bi naka lay defaroo ba li mu jaamu suñ boroom subhaanahu wa taala mu man koo sellal ba dara du ko yàq, mu man koo sellal ba dara du ko yàq. Jaamu googu nag day dox ci lépp nag, moo xam julli gu muy julli la, koor gu muy koor la, sarxe gu muy sarxe, dundale gu muy dundal alam ci yoonu Yàlla, jëf ju muy jëf jëpp ju man di doon joo xam ne daf caa yaakaar payug suñu borom ëllëg, mu fexe ba rafetal jëf ja ba dara lu mën a yàq jëf ja du dugg ca biir, muy al ihsaan. Loole it ñi fi jaaroon andi nañ ci lu am solo, kon ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax. Ñaar yooyu nag day ñaar yu am solo yoo xam ne nii day mel ne benn mënta dem bàyyi moroom ja, wala ñett yooyu muy gëm Yàlla, jëfee li suñu borom subhaanahu wa taala digle, wattandi ko lim tere, waaye di ko def rek te suñu borom képp tax, di ko def ngir Yàlla rek tax. Loolu kon day lu am solo. Li ci Cheikh Mouhamadoul Bachir andi doy na, li ci sëñ Abdourahmane Dieng wax diggante sëñ Mamor Diarra ak sëñ Darou Assane doy na sëkk. Dañ ko doon feddali rek di ci bàyyiloo xel nit ñi. Bu ñu jógee foofu mën nañoo wax ne liggéey bii ñuy liggéey dafa am ay doomi sëñ Darou Assane ak i sëti sëñ Darou Assane yoo xam ne nii ñoo ci nekkoon. Ñu mën a wax ne tey jii ñu ngi ci jataay boo xam ne wala ci barab boo xam ne nii kenn la ci ñoom di sëñ Ousmane, di sëñ Mortala moom sëñ Ousmane. Ñi fi jaar ñëpp jaar nañ ci seede ne doomu aadama la woon boo xam ne ku woyof la woon, nekk lu am solo. Doomu aadama la woon boo xam ne ku xamoon boppam la, nekk lu xam lu am solo, parce que xam sa bopp boo ko defee da nga xam kan mooy sa borom, waaye da nga xam ñi ci jaam yi ci des yépp ne jaami Yàlla lañu. Moo tax xam sa bopp am solo, moo ëpp solo fopp gëm sa bopp. Te sëñ Talla ko xamoon boppam la. Sëñ Talla ñun ñi ñëpp di ay ndaw, kenn ku nekk ci ñun boo ñëwee ci moom nuyu ko ba noppi dana la dénk lu gàtt gàtt, dana la dénk. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ad diinu nasiha, diine laayante biir la. Te boo ñëwee ci moom dana la dénk loo xam ne nii boo ko defee danga ci jariñu àdduna, danga ci jariñu àllaaxira. Kon ku yaatu dënn la woon, ku mën a dox ak mbokk la it, lu leer la. Ndax sëñ Abdou Ndiaye wilaaya wax na ko léegi ne da tudd njare wàqi, waaye mboolem ñi ay mbokkam ci dëkk njare njare yi lu fa xew boo fa demee danga ko fa fekk, wala nga wan a ginnaaw dajeeg moom, wala nga ñëw ñu ne la jóge na fi léegi. Moom yii ñett yii moom faaw nga dajee feek benn. Kon loolu lu ama am solo la. Waaye loolu lépp bu ko defoon te mën naa am fi mu jógee melu fa noonu, danañ ko laaj. Waaye ñim séqal sëñ Ousmane wala séq ko kër Soxna Astou Diop, ñëpp xam nañ Ñi ko ci jiite woon nekk kilifaam, seen diggante ak sëñ Taala mooy ci cër bi mu leen jox ak bàyyee gu mu leen bàyyee woon boppam. Ba ci jamono bi sëñ Cheikh Faty Sylla nekkee xalifa sëñ Daaru Asan, sëñ Cheikh Faty Sylla dafa nekkoon ku ko naw moom sëñ Taala, waaye nekkoon ku ko sopp, waaye nekkoon koo xam ne nii lépp luy ndigal ñëw na xelam dana daj sëñ Taala ngir jàmbaar goo xam ne nii dana ko ci jëfe. Te loolu day lu am solo, mooy boo nekkee sa kilifa nga dalal xelam ci ne bu dara xewee mu am yaakaar xelam dana la daj. Maanaam bu xalaatee xelam nga bokk ci ñi xelam di daj ne sama yitte jii ma am dana faju ndax diw ak diw ak diw, nga bokk ci ñooñu. Loolu day lu am solo te nit ku ne war nay fàggu lu mel noonu. Kon nit la koo xam ne daal mën nañ ne mboolem jikko juy jikko ju baax, mboolem luy tedd nga, mboolem luy lu nit war a làmbaayoo ci ak mbaax, loolu mi ngi woon ci moom. Kon buñ ko darajaalee bis bi dañuy jëlale lim nekk sëtu sëñ Daaru Asan, waaye ay jikkoom ak ay jëflanteem ci biir kër gi rek loolu doyoon na sëkk ñu mën koo darajaale bis bi. Comme ni ko sëñ Abdou Ndiaye waxee léegi ne doyloo wut woon nekk sëtu sëñ Daaru Asan wala ay waajur yu baax, waaye dafa futteeku woon ngir liggéey liggéey boo xam ne dana fi bàyyi aw waxtaan woo xam ne waxtaan wu rafet lay doon, comme ni ko sëñ Xaadim Imaam waxee. Kon loolu ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel, rawatina ñun ndaw ñi bu baax a baax. Ndax doomu aadama li ci ëpp solo bokk na ci buñ dee waxtaane li may wax man mu nekk dëgg ci man, waaye ñi xam ki may waxal ñépp te jëflante ak moom seen xol day nangu li may wax ngir dëggu gum dëggu ci ñoom. Loolu dafa am solo. Te ñun li ñuy wax ci sëñ Taala ñun ñëpp xam nañ ne ñi nekk ci jotaay bi tax xam ko, xuma ku ko xamul nag, waaye xam nga ne nii ñu koy waxee noonu la nekkee ci moom wala lu ko raw. Kon loola lu ama am solo la. Ñi ngi koy ñaanal njëggalu suñu boroom gu yaatu ak yërmandeem, suñu boroom tabbal ko ci àjjana ya gën a kawe.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp.